Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina Muhammad xayral xalqillahi. Ah, man waxtaan bi ngeen ñëw nag tey jii pour ñu waxtaan ci ku xaw a naqare wax ci ay mbiram la. Moom dafa mel ni rek ni ma koy misaale man toujours, dama naan rek guy la goo xam ni si ndax tag ci si ndax bi fa gisam yem rek fo loolu la ci mën a wax rek. Mooy sëñ Ndiouga. Sëñ Ndiouga Cissé yaatu na yaatu goo xam ni ñun dinañ tuuti lool pour mën a wax ci ay mbiram, waaye nag dinañ ci sawar tamit. Man maa ngi tudd Ababacar Xuma, ñu gën ma xam, ñu may gën a dàkkantele Mbay. Moom nag sax sëñ Babacar rek la ma daan wax. Sëñ Ndiouga nag, suñu Borom subhaanahu wa taala dafa def tëbuma rek xam ko. Man juddoowuma ci yoonu murit, maanaam bi ma demee ba nga xam ne jébbalu naa ci année 80 ba may egg si Thiès 1983, fekk jamono yooyu fekk maa ngi ci booru Tamba. Dama doon def nag fu ñu ma affecté ci diggante bi rek, damay laajte magu taalibe boo xam ne mën naa faa sàkku xam-xam pour xam mbiru yoonu Sëñ Tuubaa bi nan la tëddee, ndaxte judduwuma ci. May dem di dem di dem ba suñu Borom subhaanahu wa taala def ñu affecté ma Thiès. Bi ma ñëwee Thiès, ñu jox ma logement, waaye sama waajur bu jigéen laa fi nekkaloon. Mu ni daal man li ko gënaloon mooy ma ñëw dëkk fii ci kër gi, mooy kër gi ngeen ma fekk nii. Mu jox ma fi nekk, ma bàyyi logement bi. Bi ma ñëwee nag, ku ñuy wax Cheikh Ndiaye, ñu gën koo ràññee ci Cheikh Ndiaye Sindidi, moom laa doon waxtaan nal benn bés. Ma ne ko man daal sëñ bi daal dama bëggoon daal su fekkee ni fii ci Jaxaw am nga magub taalib boo xam ne daal mën naa faa sàkku xam-xam. Moom nag moo jàpp sama loxo yóbbu ma ci daara sëñ Ndiouga Cissé. Ma dem fa tamit pour sàkku fa xam-xam, maanaam ci wàllu fiqh, wàllu tasawuf, yenn wàllu ëdëb, yenn xeetu xam-xam yi daal yi nga xam ni sëñ Tuubaa loolu bind na ci lu bëri. Bi ma ñëwee, sëñ bi tamit natt ma. Bi mu xoolee, mu ni ma nag mën nga dal téere bu ñuy wax Jawaru Nafis. Ma commencé foofu Jawaru Nafis di jàngi foofu nag. Moom nag li ma ci mën a wax daal mooy ni d'accord, cheikhul muallim la woon, maanaam daf ko naan xamal, mais tamit nag cheikhul murabbi la, parce que lu bëree lu ñu nekk am melokaan ci wàllu yoon wi, moom mooñ ci tàggat. Moom dafa daan jàngal ba pare di la tàggat ba ci sa kër sax. Yow day mel ni yow doo ko fa ëpp ndogal, parce que loolu yëpp li tax mu ciy jublu bañoon lu yàqu rek. Waaw, loolu daal mën naa tàmbali si moom ba xam fekkee ne am na lu ngeen may laaj wala déet, ci loo xam ne nag mën naa cee tontu. Jamono ya ma fay jàng nag, sëñ Baara mi leen fi yebal moom ci boppam tuut tànk la woon. Waaw, xam naa looloo tax nag lu ci bëri daal muy sawar ci ñuy waxtaan ci mbiru sëñ bi daal, parce que sëñ bi tamit suñ borom soo taala dafa def nekk naa ak moom 1983 ba nu mu fi jógee 2000. Mën naa ni sax suñu borom soo taala ci ñun la jaarale, man ak beneen mbokk taalibe bu ñuy wax Alioune Thioub ak sëñ Fallou Kane rahimullahu. Mën naan daal wàcc liggéeyam ca hôpital principal, ñun ñoo ci taxawoon ba niñ ko indee Thiès ak ba niñ ko yóbboo Touba. Waaw, kon nag daal loolu daal mën naa ko def introduction.
Di koy Serigne Ndiouga Cissé ak ni mu daan façon jàngale nag, ni mu daan jàngalee.
Waaw, sëñ moom man xam nga nee naa leen ci njàlbeen bi ma jébbaloo, dama doon sàkku xam-xam pour xam yoonu sëñ Tuubaa bi nan la tëddee. Am ñu ma suñu soo taala booleel ñu mel ni ay ustaas, maanaam ñoo xam dañu yoroon ay école arabe. Mais ci wàllu bi nga laajte ci melow sëñ Ndiouga ci njàngalinam, am na lu ma seetlu ci moom loo xam ne jafe na ci borom xam-xam. Mooy lan? Man ci ñi ma njëkk a jànge ñoo nekk, léeg-léeg nga jàng ba mu yàgg nga am baat yoo xam ne daf leen di mel ni daf leen di të. Bu ko defee dañuy jël li arab di wax mun jit, muy dictionnaire, dañ koy jël di ci xool baat bi. Sëñ Ndiouga nag li ma njëkkoon a ràññee ci moom, parce que moom da ko doon wax boo waxee mu ni man jàngalekatu tubaab yi, jàngalekatu tubaab yi boo leen di jàngal, il faut nga xam li nga leen di wax day dafa war a wér. Sëñ Ndiouga mosuma gis mu ubbi mun jit, maanaam benn baat bu jógee dina la wax cosaan bi, maanaam li tubaab bi wax vocabulaire bi, génn la cosaan bi, Indil la ko ci wàllu naxwa muy grammaire, tasal la ko, faram-fàcceel la ko ba nga xam ni balaa nga fay jóge nag dina laaj ndax leer na ci sa bopp. Loolu mooy tax nga jóge fa, mais tant que leerul du bàyyi. Kon moom ñàggam wéroon na. Li taxoon mu wér nag, daf ko daan wax, mën naa ne sax loolu bàkkoo la, parce que doon wax: man damaa jóge ci la sama sëriñ yóbbu ma ci sëñ Amad Lamine, Amad Lamine Diop Dagana bi nekkoon Njaareem, mu jàng fa. Sëñ Amad Lamine bi mu mokkalee ba mu war ko yóbbu mu jàng naxwa, mu yóbbu ko ci sëriñ Abibu Mbàkke. Sëñ Abibu Mbàkke, sëñ bi doon wax naan Mbàkke Mbàkke yi daan jàng naxwa yëpp foofu lañ daan jànge, ba ci sëñ Saaliwu Mbàkke. Xaw ma ndax yéen a ngi fàttaliku wala déet, mais soo ngeen fàttalikoo, sëñ Saaliwu Mbàkke bi mu toogee, sëñ Abibu Mbàkke la jël def ko ilimaanu Tuba. Kon sëñ bi njàngam ci wàllu woowu wér na. Wér gi dafa yaatu woon ba nga xam ni sëñ Juga daan nga ñëw di jàng si ci moom, am xale boo xam ne mi ngi ci daara ji war a tari, muy déglu kooku, mi ngi am gan, toog ak gan mi comme ni ngeen toogee nii, muy waxtaan ak gan gi, yow yaa ngi jàng, mi ngi taal rajom ba pare mi ngi bind, du ci juum ci benn. Kooku ku am formation bu wér. Man dama ko doon wax, ma ne ko sëñ bi bu ne am, ma ne ko président Senghor ëpp la diplôme, dafa agrégé ci grammaire. Yow tamit ku la xool ba xool bu ñu la nattoon agrégé nga ci grammaire. Waaw, parce que moom njàngam daf doon wér ba nga xam ne daf doon wax maanaam mbind bu ñu la mënti jox ak këyit bu ñu la mënti jox, ni ma leen di tàggate fii, bu ngeen ko yëree rek di ngeen ci war ngeen cee génn. Loolu man balaa bi ngeen may woo, téere laa yore woon di jàng, Nuuru Daara ni xaaju dimanche bi laa yore woon. Mais gis nga booy jàng gisoo sëriñ bi, parce que bu njëkk comme mi ngi foon, boo amee lu të da ngay dem si moom. Mais ni mu doon wax naan dama leen bëgg tàggat ba nga xam ni lu ñu leen jox ci këyit ak këyit bu ngeen mënti gis, bu mbind mi setee rek da ngeen ci gën. Waaw.
Tey jii ndaw mu wutu ko sëñ Baara.
Sëñ Baara.
Taxawaayam.
Waaw, ah, sëñ Baara nag man dama ko xaw a sax bon yërëmoon naa ko nag ci tàmbali bi, mais ma xam ne li sëñ ñu ko daan wax, parce que loolu daf doon jël exemple ci ay taalibe yu mu amoon, ku mel ni par exemple sëñ Fallou Kane, parce que sëñ Juga ni mu doon wax tëbul dëkk Jaxaaw, ma nga woon muusante fa mu dëkkoon ci muusante. Daf doon wax ni daara ji moo kër sëñ mu ñoom yaayu sëñ Modou Kara benn ñoo dendoon. Sëñ Modou Kara nag jamono yooyu neen da daan def tem mu indi welo di génne taalibe yi di leen jàngal dawal welo. Daf leen doon wax nag kii dañ koo waajal, bis bu waxtu toogam jotee day toog, yéen nag jàngaleen fi indi jàngaleen. Mais loolu mooy li dox diggante mu sëñ Baara bi sëñ bi di dem. Ah, sëñ Baara dal xam naa ni tuutoon na tànk de, waaw, mais nii xam naa ne su àttanul woon yenn bi ko sëñ Juga bàyyil du toog fii. Waaw, parce que sëñ bi li mu liggéey bugul koo yàq. Alxuraan ji mu doon jàngale fii tamit, alxuraan ci boppam da koy jàppale, parce que alxuraan ji buggul ku ko yàq moom si boppam. Waxatuma la dëkk islam bi mu doon sàmm, nga xam ne sëñ Saaw Touré daf doon wax ñun alxuraan dafa nekk si ñun, wante sëñ Juga moom Juga la ko daan wax, mu ni sëñ Juga moom alxuraan ci wewu tànk bi la commencé ba ci karaw bopp bi. Waaw, kon sëñ Saaw Touré ni mu ko misaale lu wér la woon, xam na ni sëñ Juga alxuraan moo nekkoon ci moom. Waaw, léegi nag alxuraan boobu nag ci lay glisser rek wax li tax ngeen ñëw fi muy bésu alxuraan bi. Moom daf doon wax man loolu bi mu koy sos ginnaaw mag ji mu fi nekk loo ndooloon, mooy ñu mel ni ñoom sëñ Moustapha Fall, sëñ Saliou Ñang, sëñ Cheikh Diop Ganaar, am na daal ay magi taalibe, man ñenn ñi dama leen a xaw a fàtte, ak sëñ Njobbo. Am na ñoo xam ne daal waxoon na leen ko, mais man mii tamit comme dañoo nekkoon daal vraiment ñoo xam ne dañ doon jëflante ci wax ak saayir ak baatin, waxoon na ma ne man damaa bëgg a taxawal bésu alxuraan. Loolu lan la wax ni moom la si jublu, mooy sargal fay alxuraan, delloo ko njukkal ci li ko alxuraan defal. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ni moom bés bi loolu la ci jublu woon, jubluwu ci woon. Xam nga nag jamono day dox, Moom ni mu ko daan waxee rek naan ñi tëraloon wàllu atte yi ci l'islam, bu ñu dellu si waatoon tey dinañ soppi doxalin. Benn misaal laa leen ci mën a jox: muudum koor. Da doon wax naan ni ñu ko tëralee nii ak ni jamono ñu ji di doxe, bu ñu ko fekkee woon du ñu nattee muudum koor nii, parce que jamono ji demeetul noonu. Mais moom it xam naa ne su fekkee woon nii bañul woon affaire télé sax, maanaam bañul woon siiw, parce que moom siiwoon na ba pare, mais xëy na wàllu puukari xëy na la ci doon daw wala yooyu, parce que même bu ñu naan gàmm foofu loolu la daan wax. Daf doon wax naan fii ngeen toog, télé nekku fi, amul rajo. Bu ñu xasee ba tàmbali boobu, sama rakk moom ngeen nuyonte fii ci bunt bi moo daan jàng barzan bi gàmmu, mu tudd Umar Xuma. Pour wax leen di mu demee ak sëñ Njuga, sëñ Njuga tudde na ko doom, moom maa jàpp ci loxoom yóbbu ko daara ja, sëñ Njuga def ci moom li muy def. Waaw, xam naa ne dafa bëggul affaire télé, moo tax bëggul ñëw toog, parce que wax invité naa ko, mais mun ma demal yow nga wax rek. Mais pour wax sëñ Njuga rek, li mu bëggoon rek moom suufel boppam comme ni ngeen toogee nii. Doon naa tudd fii, mais dafa ma ni Babacar, ma bëgg ko indil fu mu toog, mu ne ma déedéet, bul ma indil fu ma toog. Boobu kilifaam bu jox sëñ Maguette Kandji, yàlla subhaanahu wa taala yokk leer, mi ngi foon. Mu ni bàyyil ma toog suuf, nit lu mu gën a suufe suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom subhaanahu wa taala di yokk darajam. Kon moom fonkoon na loolu. Waaw, loolu moom xam naa nag jamono jii su kii amoon, su ko fekkee woon, ah, dina nangu ngeen taxaw sax laaj ko. Xam naa loolu moom da doon wax nag, wax da ko jafe. Gis nga bu ngeen daan toog di waxtaan nii, mën na commencer, ma jël exemple ci téere bu mel ni jës bu mën na commencer ci alhamdul axi mubin ba salli wa salim, du dog benn yoon. Mais gis nga su fekkee ni nit a ngoy poser question rek, nga gis mu jaxasoo. Am na ñu suñ borom subhaanahu wa taala melal noonu, mais téere mën na ko tàmbalee ca bopp ba di dem ba fa mu jeexee, du taxaw benn yoon. Ci wax ci ngeen toog nii rek, comme ni nga toogee ci canapé bi rek, man ma toog ci suuf, maanaam misaal muy waxtaan. Waaw, sëñ ñu nga façon fo xam nga am nañ benn magu taalibe, man ñooñu ñoom laa fekk si daara ji, muy ko mel ni sëñ Mayad Fall, sëñ Daouda Seck rahimullahu, sëñ Bugguma Ñang rahimullahu, temps yi la wàcc. Mayad daf doon wax ñun ñuy gis sëñ Njuga bés bu nekk, lu ñu soxla mu defal ñu ko, wante dinañ mës a dem di laaj fan la xabrum nekk, parce que am dina am lu ñuy soxla si moom, dañuy def dégg suñu defee ci xabru ba lañ koy am. Mooy li ñuy dund nii fi mu nekk di. Heureusement ñu ngi ci sant suñu borom subhaanahu wa taala baax bi nga xamee ni defar nañ suñu dënn yi loo xam ne tey jii sag la pour moom. Dama leen jox rek loo xam ne il faut nekk, parce que day ma laaj ci moom. Bi may nekk Thiès 1983, kooku dama ko siyante woon ak sama patron bi ma nekkaloon fii, man douane laa nekkoon. Dama ko doon wax àjjuma ju jot du ma liggéey, damay dem Touba julli ji. Bu ma ñëwee, sëñ Louga nag mënoo fexe ba doo ñëw jàng si moom ak loo mënti def, li mu lay jëkk a laaj nañ jàng. Daf ma doon wax Babacar, dama la bëgg a laaj te mu nekk dëgg si yow, bi nga demee Touba loo fa gis loo xam ni amul ci dara ji fii, jàngaluma leen ko. Ma ne ko sëñ bi amul lenn lu bees lu ma fa jàng, au contraire kay li nga ma jàngal damay gën a yokk, te dinaa leen ci jox yokk boobu, dama leen ci jox loo xam ni man suñu borom subhaanahu wa taala baaxee na ma ma dem màkk 16 yoon, mais njàngaleem moom ak téere Sëriñ Touba, murit bu du ñee kenn màkk. Au contraire, man daan naa toog di jàng ci xam ci rawdu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga arab yi di nga leen di xàmmee ki jàng, kii xafisul xuraan ak di moom muy mbaxana yi ñuy sol. Gis nga ñuy sol mbaxana, nga gis ci ginnaaw kaala gi gudd ba romb, ak ñuy sol façon mbaxana yooyu nga xam ni ci kaw day gis bu xonq, ñooy xaafisul xuraan yi. Daan naa toog ci rawdu bi yore téere bu mel ni Mafatihul Bichri Kubra lay wax de, bu mag bi. Ba arab abbu ma ko, ma abal ko, mu xool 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 ni ma kii kan moo ko, ban cheikh moo ko bind. Man ko kii nekkul fii, ki bind lii Ifriqiya la nekk, Ifriqiya sow jant foofu la nekk. Moo tax dama leen ciy jox loo xam ne dama ci war a, dama ciy gërëm di ci kañ sëñ Muntaxa. Gis nga téere yi muy defar léegi te bind ko ci mbindum xafs, nga xam ni arab bi nekk ci golfe ba bu ko tiimee dina ko mën a jàng, bokkul ak arab bi nga xam ne dafa dëkk fii Mauritanie Wala Maroc wala Tunisie. Man mi dund loolu, dund ñaari mbir yooyu, xam naa li sëñ Murtal Muntaxa def, xam naa ko, dama ko ciy sant di ko ci kañ nag. Waaw, kon nag sëñ Ndiouga nag, wax ci moom ni ngeen ñëwee nii gàtt na, mais kontaan nañ tamit parce que moom géej la. Man de xaw ma sama yeneen moroomu taalibe yi fa jànge, mais man de guddi gu jot ni may ñaanale sama ñaari wayjur laa koy berale ñaan, ñaanal ko daaraam ji ngir suñu borom subhaanahu wa taala sàmm njabootam, sàmm daara ji, seytaane bañ fa am loxo. Loolu dama koy ñaanal. Waaw, maa leen sant nag, xam naa ni ay xale ngeen nag, waaye daal leen suñu borom subhaanahu wa taala jàppale, jàppale bu wér sax. Waaw kay, yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, waaw.
Tubaarkalla. Bismillahi mina seytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billah. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, ñaan Yàlla suñu borom gën ñu fee yàggal. Lépp loo xam ne jaamu nañ ko suñu borom, yal nañ ko suñu borom nangu. Suñu rëcc rëcc yi ak yi ñu yëg, yi ñu yëgul yépp, yal nañ ko suñu borom jéggal ci dara yonent ba, ci barke suñu yaakaar tey ëllëg, muy Cheikh Ahmad Bamba Mbacké Xaadimu Rasuul. Kàddu yi nag daanaka du am solo, dañ koy yeesalaat rek ndax démb la woon, ndax ki tey di sëñ Baara Cissé mais toog tey, toog toogaayu sëñ Ndiouga Cissé, ñaan suñu boroom yàggal ko fi, ndax sëñ Ndiouga moomee tey ca koñ boobee dafa lëndëmoon lool lool lool, waaye ba mu fa sampee daaraam ja mujj na koñ bi yépp leer. Kër nga nag duñu wax kër sëñ Ndiouga, dañ naa daaray sëñ Ndiouga Cissé. Kon nag sëñ Ndiouga mee tey ca kër gu tedd ga, ñaan suñ moroom Yàlla xaare ko àjjana te taas na ci barkeem. Kee fa nekk tey wuutu ko di sëñ Baara Cissé, ñu ñaan Yàlla yàggal ko fi, ndax kilifa léeg-léeg mu dëddu àdduna bàyyi këram, lam fa bàyyoon du yokk, dafay wàññiku. Sëñ Ndiouga nag loolu tubaarkàlla dalu ko. Bi mu fi jógee, kii di sëñ Baara di doomam toog fa. Sëñ Ndiouga damay wax ne bu doon 10 la fa bàyyi woon, sëñ Baara yeggale na ko ci 20, ndax daara ja dañuy wax daaray sëñ Ndiouga, waaye kenn du wax kër sëñ Ndiouga, daaray sëñ Ndiouga lañuy wax. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, njegam moom mi fi nekk tey di sëñ Ndiouga toog toogaayam di déppam, ñoo ngi koy ñaan Yàlla mu yàggal ko fi, te lépp lu baayam bàyyi woon ci rafet mu yokk. Alhamdulilah, loolu sax mu ngi ci nekk, waaye dañ koy gën a ñaax. Kon kàddu yi mu doon yëkkati dama koy yeesalaat rek, ndax at mu nekk Yàlla dogal ñu koy yëkkati. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, fekke woon nañ ko daaw, suñu borom may ñu ñu fekki ko ren. Ñu ñaan ci lu borom bu teddit, ñu ñaan ñu fekke waat ko déwén te kenn bañ a manqué. Lépp luñ ci def ci lu rafet, yàlla na ko suñu borom nangu. Loo am def nañ ay rëcc rëcc yu ñu yëg ak yu ñu yëgul, yàlla nañ ko suñu borom yëggal.
Loolu laa la doon wax, di ñaaxaat sama bopp, di ñaax képp, ndax àddina mi jaarukaay rek la, dañ fi jaar rek dem. Kon nag fee ñu dem nañ ko waajal. Lan lañ koy waajale? Mooy def lu baax, wax lu baax, nekk ci li nga xam ne moom la ñu Yàlla sant. Kon nag bu ndee ca kër googe tey danañ fa yaatu. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina. Sëñ Baara Cissé, Yàlla nga fi yàgg te góorgóorlu yeggale sa naal waajur. Loolu rek laa ci doon, ngeen baal ma.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa, barke sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg ci wér. Asalaamaaleykum, maanaam ñi ñuy dégg, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Ginnaaw ñi sëñ Baara daf leen fay yabal ci bisu alxuraan bi, mooy cantuk alxuraan bi nga xam ni maanaam sëñ Juga moo ko tàmbali bokk ak Baara. Ñoom nag tuuti ay seede, maanaam balaa bis bi ñu koy def ci sëñ Juga, mooy bisu alxuraan bi. Sëñ Juga tuddee ko cantuk alxuraan la ko sëñ Juga tuddee. Cantuk alxuraan googu nag bi koy sëñ Juga di tàmbali, maanaam mënuñoo jàpp at yi, at yi mënuñu koo jàpp. Waaye bi koy sëñ Jugoy tàmbali moom, man bokk naa ci juróomi nit yi nga xam ni sëñ Juga woo na ma wax ma bis bi, ndax boobu damaa yor daayira, yor mbooloo. Sëñ Juga woo ma xamal ni damaa bëgg a taxawal bisu alxuraan. Jàngale naa 32 at wala lu ko ëpp, bopp musuma metti, dara musuma metti, ma bëgg a sant alxuraan. Kon kooku maanaam su sante alxuraan war na koo sant, ndax léppam alxuraan la, léppam alxuraan la. Yoroon daara di jàngale, amul fenn soxla bu dul daara ji. Sëñ Juga tam wax na ma ne ma ci seede yi ne ma Moustapha nan génn guddi bu dul màggalu Tuubaa, la ci des yëpp ci daara ji la koy def. Itam yëpp moo doon jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam. Te boo xoolee ñi nga xam ne sëñ Juga def leen maanaam jàngal ba wàccee leen, boo leen xoolee xam ne ay exemplaire lañu. Kon sëñ Juga maanaam liggéey na Jaxaaw liggéey boo xam ne bii ëpp na Jaxaaw sax, liggéey bi ëpp na Jaxaaw. Sëñ Juga nekkoon ku baax, nekkoon ab taalibe, xàmmewul tijaan beeg murit bi. Sëñ Juga daal ab jullit la xam, te baaxoon lool nag, lool lool, baaxoon lool. Ku ñëw ku ne sëñ Juga bu boo toogee moom da ngay def ni yow mi sëñ Juga yow rek la gën a fonk, ndax fonk doomu aadama moo waral lool. Kon nag maanaam loolu mooy seede yi nga xam ni ba ca des tam ñun ñi sëñ Juga joxoon nañu benn pouvoir ci daara ji, dénkoon nañu ay taalibe, saa suñu fàqee doom maa leen di jëli ba ñooñu tey nii ay haafisul Quraan lañu. Loolu sëñ Juga joxoon na ma cër boobu ci daara ji ak yeneen ak yeneen. Su ko defee dañuy yebale foofu kàddu gi, dañoo nekk ak suñu magub taalibe di suñu jëwriñ di Cheikh Ndiaye Sindidi. Kon ñu bàyyi ko moom mu gën a àggale yeneen kàddu yi nga xam ni mu gën a jël. Waaw, soññe bi mooy que ni waaw dañuy woo maanaam waa Thiès yëpp, di woo waa Sénégal yëpp, te xam ne lii xéewal la. Waaw, bari na nit ku fi taxawal bis te bis bi ëpp ko doole lool. Ñu ngi woo ñëpp, rawatina waa Jaxaaw nag, ndax bis bi waa Jaxaaw lu ko sëñ Juga bàyyi. Ñu ngi woo maanaam daayira yëpp yi nga xam ne dañoo sosoo ci Jaxaaw fi, rawatina daayira yi bokk ci daayira fédération. Man mi moo bokk ci jëwriñ yi. Su ko defee ñu ngi soññ waa daayira fédération ci njiital sëñ Salif Diouf. Ñu ngi soññ ñëpp, li ko dalee Ngent ba Jaxaaw, ñu ngi soññ ñëpp ci bis bi. Bis bi moom maanaam bisu xéewal la. Waaw, aywa, salaam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaaril azim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Barke Cheikh Mountakha. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, rawatina waa chaîne bi RT TV, RT TV nekk fii ci Thiès.
Ñëw fi tey jii, ñu war a waxtaanee mbir moo xamante ne bii waxuma la julliti, waaye képp kuy doomu aadama tey jëriñu war na laa soxal, mu di cant. Te sant Yàlla moo nu digal ni adduhooni astajib lakum, woo leen ma, ma wuyu leen, ngeen ma ñaanee ma may leen, bu ngeen ma santee ma dolli leen, la in sakkartum la azidannakum. Kon foofu la ñuy koy tàmbali waxtaan wi, di waral nag li tax mu war a jullit ak ku dutub jullit. Ndax ku dulub jullit yaa ngi dund ci xéwali sunu boroom, ndax mooy arrahman. Yàlla moom ko mu sàkk teg la ci kaw suuf, nga xam ko nga bañ koo xam, la ngay jëriñoo lépp guddeeg bëccëg suba ngoon moo la koy jëriñ. Waaye arrahim nag mooy yërëm ku ko soob ci àllaaxira, muy jullit yi ko gëm. Kon ci foofu moo tax ñu ni ku dib jullit ak ku dulub jullit, cant war na la. Cant gi nag ngi tàmbalee ci bés bii nga xamante ne bii mooy bésub cantuk alxuraan gi, te sëriñ bi tàmbali ko ci 1992 93. Ndax li tax ñu wax date boobu, at mi Cheikh Saliou Mbacké njëkk a woote Xelkoom, ba ñu demee ba ca déwén sa, ci at yi ci topp ci la ko sëñ bi tàmbali. Cosaan li moo doon waa daayira bii ñu wax Touba Jaxaaw, dañ daan def bu ñu koritee ba ca suba sa, mag ñi dem siyaari ko, muy Alaaji Cheikh Cissé, ñoo ñëpp ñu ci bari jiit nañu, sëñ ma Cheikh Diouf, sëriñ Baara Dia, sëñ Moustapha Fall ñoom, ak sëriñ Saliou Ñang mii fi nekk tey di jiite mag ci mag ñi. Léegi bi ñu ko ñoo ko jëkk a proposé ni ko, ndax dañ ko daan def bu ñu koritee ba ca suba sa, bañ ko defee ba ci at moomu nag, ñu ne ko sëñ bi de dañoo bëggoon wut bés boo xamante ne bii léegi bu jotatee daayira bi dafay ñëw ak mbokki taal bi yëpp ñu ñëw fi siyaar si la. Mu ni leen baax na, na ngeen ma may, danaa ci waxtaan ak ñi ma ci war a waxtaanal, mooy sëñ Saliou Fall mi wax sànq. Man jataay boobu fekkuma fi, ndax moom damaa yore ay tool loo xam ne man saa yu ma xëyee maa ngi ca waar wa. Biñ ci waxtaanee ba juboo ci itam, woo na ma, man mii la ma dénkoon ca bés ba mooy jiitale kuréel bi. Bu ñu masaan a wàccee kaamil yi ba noppi, day wax ana Moodu Ñang, mu dikk, mu ne ko demal nga soññ xale yi ñu tàmbali njàng mi kuréel bi, te sëñ Cheikh Ndiaye mi jiite ko. Cër boobu joxoon nañ ko ci. Mu waxoon leen mag ñi ni ko sëñ Saag wax itam ni jàngale na 30 at yu tegal te bopp mësu koo miti. Kon buy wut bés bu ñu koy siyaare di ko ci def defal, bés boobu da koy def ak cantuk alxuraan mi nga xam ne moo ko may loolu, te lu mu am ci la ko amee. Loolu mooy cosaanul bés bi. Ba mu ko defee itam, mu nekk fa ni ko sëñ bi waxee, lu dul bésu màggalu Tuubaa du ko fanaan àll, mu ngi ci daara ji. Xameewulu murit, xameewulu tijaan, ndax wax na ma ne am na téere boo xamante ni bii ci téere yu mag ñi jëkk ñi yu bokkut ak yu sëñ Tuubaa yi bind, jàngal na ko ku ñuy wax Oustaz Mbaykan, Yàlla saa borom jéggal ko te dolli koy xewal moom itam. Léegi nag ba mu ko defee, bi ñu tàmbalee Jawharu Nafis boobu, ca la ma xamal ni na ni lii day téere yi ngeen ñëw di ko sàkku si fii xamlu day, muy téere Sëriñ Tuubaa yi day, Cheikh Amad Lamine Diop Dagana waxoon na ma ni jamono dina ñëw day, téere yii nga jëkk a xamlu te di ko jàng, da nga dem muy téere Sëriñ Tuubaa yi ñuy mujj ñuy ñëw ci yow, yooyu rek la ñuy yittewoo. Mu ne ma kon ne xam naa ni jamono ji la ma doon wax, ndax booba temps maa nga fa ak ku ñuy wax Sëriñ Ma Yàdd Fall ak sëñ Bugg Ma Ñang, saa borom def na mu jiitu, saa Yàlla na ko dolli ay xéwal. Mu ne nu ndax téere yi, téere boo ci gis, ndax Jawharu Nafis cosaanam mooy Laxdari yu boo xam ne ku ñuy wax Abdourahman Laxdari yu moo ko bind. Sëriñ bi nag defaraat ko, def ko wesar woo xamante ne bii das koy mën a woy, nga xam ne bii 300 bayit la ak yu tegal. Bindoo noté woon naa ko. Sëñ bi ci loolu la nekkoon. Koo mosaana ñëw itam di jàng, du la ni yemal fii. Yow mi nga xamante ni bi yow yaay jàng daal, yaa xam sa capacité, li nga mën a yor, li nga mën a wattu, nga jàng ba foofa ni ko fii baax na, mun la kon baax na. Bu la ko toppalee benn yoon itam, danaan la demal fee, woo keneen la loo ci xamul nga jam ko. Jam ge maanaam baat boo xamante bi xamuloo firi mi ci arab, mënoo koo jàpp, nga tënk ko, firi ko ci wolof ca wetu baat ba mu denn, nga xam ne boo ci yegsee, boo xamul maanaam mi ci fii, boo xoolee fee xam ni lii lay firi. Ci loolu la fi nekke ba ni mu fi bàyyi ko. Bàyyi fi itam ñoo xamante ne bii wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant te li leen doolee ñaanal, ndax ay tuut tànk lañu. Ndax loolu bi mu koy def ñu ni ay 1979 la, te booba sëñ Baare mi yore bés bi ganeegul àdduna, kon xaw naa yàgg. Waaye Yàlla àtte itam mi ko fi bàyyi, mu xamal ay mag ni leen ni daara ji kat Baare mii laa fi bàyyi. Xam nga mag ñi bu ñuy dem dañuy woo ñoo xam ne dañ leen di jege, ñu diisoo ak ñoom, ndax dañuy xam seen bopp. Kooku ku Yàlla mayul sa mbir yu bari doo ko man. Waaye li war a nekk ci moom yépp ci wàllu xam-xam Def nañ ko ci. Moo tax ba tey jii mu teewe bés bi, ñu di ko ñaanal mu yàgg ko taxawe lool ak njaboot gi yépp ak taalibe yi. Sëriñ nag yaati yi tabe woon na ci lool, tabe woon na ci jàngaleem alxuraan, ndax du la ci wutal limite lu dul bésub alxemes nga xam ne du ko jàngale, ak àjjuma ci suba ak àllarba ci ngoon. Saa yoo dikkee te jot gi may ko ko, saa loo bëgg a xam lu dina la ko xamal. Bi ci tege muy wàllu xam-xam bi, alala bi tam ku ci tabe woon la, ndax li ma ciy def seede mooy am na bés booba temps dongo yi dañuy def bu ñu xëyee, bu ñu jàngee ba noppi, yenn bés yi ñu dul jàng ci ngoon yi, ñu dem ci àll bi wuti lu mel ni matt. Bu dikkee ñu teg ko, ndax am na ñu ko daan yittewoo si ñuy togg yooyu. Booba temps gaz bareegul nii ak këriñ. Bu ñu ko weccee ko bés, ñu weccee ko ko ba noppi, mu fekk ma fu mu daal di yëkkati li mu 70 jox ma. Ma ne ko déet sëriñ, man maa mu ni ma téyel, ni ma Cheikh Amad Lamine Diop moo ko waxoon ni ko fu ñu la joxee tib xaalis te ay nit fekke ko, na nga leen ca jox, ndax ab xaalis ku ko gis ku ne bëgg nga ko. Kon loolu foofu la ko teg. Ku amoon kóllëre it la, te ku mënoon a sàmm kàddoom la. Kàddoom gi li ma ciy firnde mooy kii ñuy wax Sëriñ Fallou Fall, di xalifa si Sëriñ Assane Matibal dëkk Madina. Bés bi nga xam ne da koy taxawal muy Kazu Rajab gi, kaamil yi ñu ci daan wàcce, dafa am bés mu joxoon ci ndigal ñoom mën ñang ñu di ko ñu di dem bés sëñ Fallou Fall taamu ci mu teewe ko. Am at moo xam ne ba mu dikkee sëñ bi tab na lool ba soxla yi ëpp ko doole. Ma ne ko waa sëriñ, comme demee na nii, te nga bàyyi rek taalibe yi dem te ñu xaar ba beneen doon. Mu ma déedéet, ndax joxe naa sama kàddu ba noppi, te nit amul lu dul kàddoom. Ndax Cheikh Amad Lamine Diop dafa ni nit sëñ bi nit ku nekk na fonk kàddoom, ndax ku amoo lu dul kenn ku ne amoo lu dul sa kàddu. Loolu itam firnde ji mooy sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma afa amoon gerte gu mu boyoon ba mu noppi, mu di ko jaay benn libaane. Beneen bu ñu d'accord ci prix ci lu demee ni ci ay 10 millions wala 4 millions, keneen ñëw dégg ko tegal ko triplé ko prix ba, ni ko mën naa laa fay lii. Mu ne ko bu boobaa kon sama kàddu fan la may féete? Sama kàddu fan la may féete? Kon mu di loolu moo tax moom itam kàddu gi comme jox na ko sëñ bi ba noppi, ala kulli haalin fokk mu teew. Loolu itam mooy li ma wax ne ko sàmmoon kàddoom la, ko amoon kóllëre la. Kon daal ñu ngi xamal ni nañu soo waajal bés bi bu baax a baax a baax, ndax bés bi kat lu waay def sa bopp nga ko defal. Fa inna xadara kulli imrin maa kaana yuhsinuhu, maanaam mooy nit ku ne sa daraja nu mu toll, sa rafetal ci sa digganteeg sa borom noonu la toll. Te nit ki kenn ku ci nekk yaa xam koo mën a doon, boo xëyee suba ba ba jant bi so, fa nga nekkoon démb boo ko weesuwul tey jii wàññeeku nga. Waxi Sëñ Tuubaa la, ndax nit ki nee na amul benn doomu aadama buy nekk ci benn niveau stable. Soit da ngay xëy di yokku ci lii, wala nga xëy nga wàññeeku ca lële yokku ci lii, wala nga yokku ca lële wàññeeku ci lii. Kon ñun yal na Yàlla def saa ñu xëyee di yokk ci sëriñ bi, barke Sëñ Tuubaa. Di ko ñaanal nag moom itam ñu ko waxee loon mu yàgg fi lool. Yéen ñi ngeen xamante ne bi tam yéen a fi dikk ak waxukaay yi, Yàlla saa borom defal leen tawfeex, yokkal leen seeni moyen ba fu ngeen bëgg rajo bi ak télévision bi àgg fa, saa borom àggale ko fa. Di soññ ñëpp nag, tàmbale ko ci suñu jëmmi bopp yii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal leen sutura, yal na Yàlla defal leen teraanga. Noo ngi sant nag ci seen taxawaay bii ngeen fi ñëw ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Bara Cissé ci waajuram yi nga xam ne fa tubarakallaahu moo waral waxtaan wi. Maa ngi toog ak nag soxna Jaara Busa Ñang, di sama rakk. Yàlla def moom itam mu dund ak lu bari sëñ Juga Cissé, ndax ki doon boroom këram di Alaaji Góora Faal, mën naa ne léppam ci wàllu alxuraan, ci wàllu diineem, ci sëñ Juga la ko wéeroon. Fa tubaarakàlla, yaakaar naa ne doom yim am ak moom yépp, kenn ku ci nekk mën naa ne sëñ Juga moo ko tudd, sëñ Juga moo ko jàngal alxuraan. Waaw, mu dund ak moom nag lu yàgg a yàgg. Fa tubaarakàlla, suñ demee bay jeexal moom itam, incha allahu rabbi, dana ci am ay témoignages yu ñu wax. Bis bi nga xam ne Wax dëgg Yàlla, Modou Lamine Bara Cissé, Yàlla na ko fi Yàlla saxal te rafetal liggéeyam. Muy bisu baayam bu sell bi, dañ ko ci ndokkeel di ko wax jërëjëf, ndax nun day noo doon dund ak moom ci wàllu daaraam, nga xam ne léppam Sëñ Tuubaa la woon. Da doon dund nag, ñetti mbir la séddale woon daara ji. Ba ca jëkk social la, ba ca jëkk éducation la, ba ca des santé la. Nii la daara ji tëdde woon. Ndax lu tax ma ne social la, sëñ bi, bi Yàlla defee mu ñëw fii ci Thiès, ànd ak daara yi, bi mu fi dikkee dafay dikk fekk fi njabootu maam Alaaji Malick Si, muy ay xaddam yoo xam ne nii fa tubaarakàlla mook sëñ Juga ñoo bokkoon di dunduf ci Jaxaaw. Mu dund ak ñoom dundin wu rafet, ndax dafa xam la ñu bokk, moo taxoon seen ànd neex, kenn ku ci ne xam la nga bokk ak sa moroom. Bu xew masaa am fa tubaarakallaahu, ku mel ni ki Alaaji Masamba Mbay, ku mel ni ki Oustaz Mbay Kan, ku mel ni ci Alaaji Góora Mbay ak ñeneen ak ñeneen nga xam ne mu xaddami Alaaji Maalik lañu nekkoon fii ci dëkk bi, nga xam ne nañ daa dundee ak moom, ku mel ni ki Arona Siis ak ñeneen ak ñeneen ñoo xay mu ne su leen tudd, wax dëgg Yàlla kon jant sooyoon fi. Léppam mbaa lu mas a am suñ ñëwee da koy bàyyi ak ñoom, da leen nag cër bi yéen a ko moom. Mu dund ak ñoom dund social boo xam ne nii fa tubaarakallaahu ñoom ci seen bopp xam nañ ne kii mbokk la, xam nañ ne kii it seen mbokkum daara la, te dañ ne borom daara kan moom mbokkam mooy borom daara, comme mbokkam rek mooy mbokkam. Lu tax ma ne santé la, ndax am na lu ko sunu borom may. Képp ku mas a jaaxle mbaa nga jaaxle lu mbaa nga toog foo xaye sax, ndax nit dana jaaxlu ba xare ba xaru, mbaa nit dana jaaxle it wax dëgg Yàlla ba la nga doon def sax tàgg ci sagam. Waaye soo masaa dikki sëñ bi ba mu ñaanal la mbaa mu waxtaan ak yow rek, bu soobee sunu borom sa aajo boobu incha Allah rabbi Yàlla da koy faj. Ba taxoon na loolu mu doon mbokk, amul tiijaan, amul xaadir, amul murit, bokkoon na ñépp da leen a jaboote woon. Kon ma ne kon daara ji nekkoon na santé, ndax ku ma sa feebar soo dikkee mu faj la ci kàttanu sunu borom. Te loolu moom lu wér la loo xaye ñi nun ñii ñépp dañ cee seede suñuy bët. Li tax ma ne la éducation la, moom alxuraan rek ko ñoroon ak Sëriñ Tuubaa. Sëñ Juga alxuraan rek rek moo ko ñoroon. Dafa am borom benn xam-xam bu mag bu ko soppoon lool. Benn bis mu ñëw siyaare si, ne ko: "Man day sëñ bi, wax dëgg Yàlla dama laa yërëm lool ci xale yi, ndax loo war a ma 100 xale ak nangam soo leen yoree te amuloo bureau, amuloo weer wu dee, amuloo dara, day métti. Waaw, ndax lii ku ko doon wàññi ba mu nga xam dana woyof ci yow, lu gën a baax?" Sëñ Juga daal di yëkkati loxoom bu sell ba teg ko ca mbaggam ma, na ko: "Su ma gisoon ku ma indil doomam, may fay doomam, di ko fay, di fay yaayam, te ma koy jàngal alxuraan, danaa ko def. Su ma gisoon koo xam ne nii su ma ko laajee mu indil ma doomam, may fay doom ji, di fay baay bi, di fay yaay ji, te Yàlla rek tax ma jàngal ko alxuraan ba alxuraan dugg ci dënnam, jaral na ma ko." Kilifa gi daal ne ko: "Man de siis diir naa ci li may nekk fii sama service yilif ko, fas naa yéene te weer wu dee am na lu ma koy séq ak daara ji. Te it daara ji wax dëgg Yàlla lu la jàng rek bàyyi la." Ndax amoon na ñeenti xalifaam yoo xaye ñoo fi nekkoon, ñoo doon kenul daara ji. Alxaaji Fàllu Kan, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
Moo doon përi xalifa sëñ Njugo, moo taxawoon daara ji te mat ci sëkk. Sëriñ Moodu Ñang bu ngent, ku ne xam na ko, te ku ne xam ne ci daara sëñ Njugo la génne, fees fa dell nag, mat fa sëkk nag. Sëñ Abdoulaye Touré, ndeysaan, sëñ Saliou Touré, yàlla na Yàlla dolli ko wér. Daana ko wax ne ko xaw ma loo xew de, waaye war ngaa sant wa sëñ Njugo te war a sant waa Jaxaaw, ndax loo am fa nga ko amee. Kon war na ne kon sëñ Njugo ñi newoon ci daar ji jàngalu leen alxuraan rek baleen ñu dem. Ñi génn ci daara yépp tey mën naa ne soo ko doon lim, ay inspecteur de police ngi ci, ay commissaire de police ngi ci, ay instituteur ngi ci, ay professeur ngi ci, dégg nga, ay doctorat génn nañ ci daara ji. Daara ji amul kenn koo xaye jàng fi ba génn sëmi. Te it fa tabaarakàlla li ci ëpp ay militaire lañ. Tey kenn ku ci ne officier militaire la. Te soo ko waxee mu ne aw naa daara sëñ Njugo. Kon kooku war na la kon lii baax ci réew mbaa lii jagal réew mbaa lii doxal réew ca la jëloon tànkam teg ko ca. Ndax mën ngaa jàngal nit xam-xam ba mu xam téere yépp, waaye amuluk dégg, amuluk topp, lépp day mujj naaw. Waaye képp koo xam ne fa tabaarakallaahu Yàlla def na aw nga ci daara sëñ Njugo ji, dana la jàngal xam-xam, dana la jàngal tarbiyu, dana la jàngal yar. Loolu moo taxoon mu mën ñëpp. Da nga fi dégg daara yu bari yoo xam ni wax dëgg Yàlla da nga fa di sax catastrophe, waaye mën naa ne daara sëñ Njugo ba ni ko sunu borom soxlaa wuy si ko, mosuma ci dégg sax ku dégg jam, mosuma ci dégg ku dégg jam. Fa tabaarakallaa ñépp wuuf na leen, jël alxuraan dugal ci seenub dënn, jël tarbiyatu dugal ci seenum xel, def leenub yar ba ñu nekk nit. Xam nga Yàlla dafa bëgg nit. Wala qad karramnaa bani aadama, Yàllaa ko wax, maa bind doomu aadama ci ngën teral doomu aadama. Kon doomu aadama képp ku ko defar ba mu nekk nit, kon kooku kenn gënu la. Yàlla nit ñi lay yónni, yaa bànni aadama, ñépp ci la ñu bokk, ñi wér ñi ak ñi wér di yépp ci la ñu bokk. Waaye yaa naas dafay seete yéen nit ñi, dafa nar a yónnee mbaa mu nar a sant. Su ne yéen nit ñi rek daf leen a nar a sant mbaa mu nar leen a tere. Kon Yàlla nit la waxal. Te sëñ Njugo da doon niteel, da doon niteel nag ci wàll yépp nag. Kon tey fa tabaarakàllaa Mouhamadou Bara Lamine Cissé mii nga xam ne tey moo fi di xalifaam wutu ko, te nag fa tabaarakàllaa mat sëkk, ndax waa juróom ba mu taataa dem, ndax ku nekkal Yàlla, Yàlla lay nekkal, dana la xamal say mbir. Moom suñu boroom xamaloon na ko ay mbiram ci biir ak ci saayir yépp. Ba tax na Mouhamadou Bara Lamine mii ñi doon ay ponkam ak ci jegaay yépp dénk na leen. Mën naa wax ne Alxaaji Ousmane Ndiaye mu xaddam Alxaaji Malick mi ngi dëkk fii ci sama gannaaw. Dadaa wax ne daare sëñ Njugo jii dey, lu waay mën a wax mën naa la koo baal, lu waay wax mën na ko, waaye képp koo xay wax nga jëme ci daara ji mbaa nga wax ko jëme ko ci doomam ji, danaa damm sa loxo. Lu ma waay def nag mën naa ko muñ, waaye sëñ Baara mii nga xam ne tey moo fi nekkaloon baayam bii yor daara ji, du ma nangu mukk dara di jëm ci daaraam ji di ko yàq. Alxaaji Xalifa Jóob mi ngi nii ci seen wet, mu xaddamu Njaasaan la. Moom bañ na ko ba daa def sax ay bernde yoo xam ne nii da ko doon defal sëñ Baara. Na ko nag la ma woon ak sa baay noonu laay nekk ak yow. Loo def ci daara ji sama bët a ngi ci tege. Kon na la wóor ne kon maa ngi ci sa wet, bul tiit, bul ragal, jël sa tànk teg ko ci yoonu siraatal mustaqim.
Ndax sa papa dafa dund ak nun dundeen wu rafet, te mus la seexlu nit, mus la ñeeblu nit. Foo ko masa woo mu wuy ji la. Amul kii daa ñàkk, amul kii daa am. Sëñ Njuga foo ko woo mu wuy si la, te su dikkee dana la jàngal alxuraan, dana la jàngale xasida ba sa xol sedd. Kon moo taxoon muy mbokkum ñëpp. Te nag daara ji da doon daara ñëpp nag, da doon daara ñëpp. Ndax lu tax ma ne day daara ñëpp, barki démb wax naa ko sëñ Baara na ko lii nga def fii, jàng fi kaamil, jàng fi ay xasaayit, kenn mënu la koo fay. Waaye maami kii jur xale bii nga wàccel kaamil ci anniversaire di sëtub Buur Kumba Ndoofeen ca Siin, ma ne ko témoin ba mu teewoon sëñ Tubaa ne leen li ngeen bëgg sëñ Tubaa bëgg ko, la sëñ Tubaa bëgg bëggu leen ko. Lii ñu wax ne daw waaje xaa def jiyaar amul. Këram la fa nekk mooy ay téere alxuraan ak téere xasil doo nga nekk ci kër ga. Loolu la seede woon tubaab yi. Ma ne ko seede booba nag moo leen topp ba tax tey jii doomam ñi sëtam bii sëñ Njuga si nga xam ne sëriñ Tubaa kese la, tax na tey Mamadou Lamine mi nga xam ne moo taxaw baayam bi di sëñ Tubaa kese, moo tax tey mu jël alxuraan ji ak xasida dikk feddali si témoin jooju nga xam ne moom la sëñ Tubaa ñaanoon maamam ji. Kon nga xam ne daara ji ñëpp ci la ñu bokk. Bis bii nga xam ne nag moom la ko sëñ bi wool lu kon li nu koy ñaanal, yàlla na ko yàgg a taxawe, yàlla na ko yàgg a taxawe ba fi mu bëgg a àggale daara ji, yàlla na ko fa yàlla àggale. Te bu soobee sunu borom it daara ji dina fa àgg. Waaw, ndax baayam liggéeyal na ko ba mu sotti, àggale rek la sëñ Baara def, waaye sëriñ bi moom sottaloon na lépp. Incha allahu rabbi sëñ Baara dana ko àggale fa mu ko bëgg a jëm. Bis bii nag bisum ñëpp la, te bu soobee sunu borom dañ xam ne bisum ñëpp la suñ ci àggee, ndax bis bi ñor na ku nekk de, muy xale, muy mag, muy ndaw, kenn ku nekk bisub sëñ Baara bii ñor na la. Kon yàlla na nu ci yàlla yóbbu ak jàmm. Mag ñi nga xam ne fa tubaarkàlla mage nañu, lañ amoon démb ak bërki démb yëpp mooy seen ñaan. Kon ñi ngi jël seen ñaan di ko def sëñ Baara mii ba bésam bii yàlla na ci sunu borom topp.
Kon asalaamaaleykum mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Yonent bi, di yéel sunu yaakaar jee ci Cheikh Ahmadou Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wér. Ñu jotaan digal ci jàmbaar ji nga xamante ni boo ko tuddee réew mi ñëpp bàyyi ko xel, muy Serigne Bara Cissé mu Alaaji Njuga Cissé, dënmal bis bi nga xamante ni moo di daan fàttaliku waajuram wa. Boo déggee kaddu yi loolu ko waral. Mag ñi nag, boo déggee mag ñi nga xamante ni ñooy magi taalibe yi nga àndoon ak Serigne Njuga, def teraanga ji nga xamante ni Serigne Njuga daana ko def ci njàng ma, ci yar ja, ci jom ja, ci dignité ga, ci xam boppam nga. Te Alaaji Njuga boo ko tuddee jaxaw gépp yëngu, camp bi yëngu, gendarme yi yëngu, police yi yëngu, ndax moo leen daan tàggat, moo leen daan jàngal, moo leen daan dimbi, moo leen daan tuddal seeni doom. Serigne Bara ni bis bi nga xamante ni at mu jot moo ko ci fàttaliku, bis bi ñu dënmal ko, mag ñi wax ci liñ ci wax ci seere yooyu. Kon ñu ngi ci woo mbooleem képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad, rawatina dongay tarbiya yi nga xamante ni Alaaji Njuga leen jàngal. Alaaji Njuga boo waxee ci moom da nga xam ni alxuraan ja setoon na, diine ja leeroon na, ngorom ga wéran na, mu doonoon ku xam boppam, doon ku valoriser boppam, doonoon nit koo xamante ni Serigne Touba rek ku ñor. Te ku Serigne Touba ñor nag say mbir dox, sa jiba muut, sa àdduna war a jëm foofu fu ne. Waaye nag Serigne Touba moo ni woon kii, Sëñ Saliou moo ni woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci Serigne Touba daan def ci mag yi, donte yeeyu ko ba bari. Alaaji Njuga ci loolu la nekkoon, jàng jàngale, yar la ba nga ni nër, jàngal alxuraan ba nga mokkal, mu bàyyi fi doomam ji nga xamante ni mooy Serigne Bara Cissé. Serigne Bara looy dégg ci lu baax ci lu jaxaaw, Serigne Bara loxo ma nga ca gendarme ya, ma nga ca policier ya, ma nga ca tuddum doom ya, ma nga ca saraxal ya, ma nga ca miraas ya. Waaye lépp lu muy def rek da koy def ci yàlla jëmmi baayam. Moo tax bis bii bis waa jaxaw la. Maa ngi ci woo képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Bis baa ngoog, bisum ngërëm la, bisum ñaan la, bisum yaakaar la, waaye bisu fàttaliku la. Alaaji Njuga Cissé jàmbaar ji, ma ni daj ba daj jeex nag, Serigne Bara kenn rek la dajeel, muy baayam bu tedd ba, waajuram wu tedd wa, muy Alaaji Njuga, ki nga xamante ni benn maala lay dégg ci àddunaam, muy maa la mag, du maa la ëpp jom, du maa la dàq jàng, du maa la gën a bëgg Cheikh Ahmad Bamba, daam mi ci kokki ma tàndu mbe gàtt ndaag ndaag ak mareema amin te yàlla. Bisub alxuraan la, bu ñu xëyee dañ yendoo jàng alxuraan, bu ñu demee ba 13 heures ñu dem ci bernde yi de teral gaa yi, waaye bu ñu demee ba 18 heures 19 dem ci cérémonie bu mag ba nag, ànd ak Serigne Bara Cissé, ànd ko mag ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak Serigne Njuga. Kon bis baa ngoo, ku yeex doom foo toog, dégg leen li mag ñi wax te doxee ko, jëfee ko. Kii fàttaliku mooy kan? Alaaji Njuga Cissé.
Kon noonu ñu ko déggandoo, bis bi nga xamante ni bisu ngërëm la, bisu yaakaar la. Kan lañ ciy fàttaliku? C'est Alaaji Ndiouga Cissé. Kañ la? 5 juin. Juin ne ku ci laal say mbir dox, ndax juin ci la lépp ne. Sëñ Baara nee na mi ngi woo autorité yi, bàyyul kenn, ministère bi bàyyul kenn, président de la République bàyyul kenn, mbooleem ko amoon ak jàmm Alaaji Ndiouga Cissé, maa ngi lay woo la 5 juin fan ca Jaxaaw. Foo boo jëlee mbedd ravitaillement fekk daaray Serigne Ndiouga Cissé, Serigne Bara Cissé dox ko di ko doxal. Kon bis baa ngoog, ku ci teew Sëñ Tuubaa faj say mbir zaahir wala baatin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbooloo mi, yéen téléspectateurs yi ak fu ngeen ñu mun di seetaanee. Ñi ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci bis boo xamee ni bis la boo xamee ni bisu jaamu Yàlla la, bis la boo xamee ni it sàkku ay xéwal la, te am na fi toll na ne bis yi fi jaar, ndax la ñuy def ci bis yu mag yi ak bu mu mun a doon mooy jàng alxuraan, jàng waxu mag ñi, fàttali yonent bi ay jaar-jaaram ak ay taxawaayam ak taxawaayu lislaam. Yooyu lañ fiy def. Bii nag dafa am sunu jàmbaar ju mag yoo xamee ne ñu ngi ko mi ngi tudd Serigne Ndiouga Cissé, jóge ci la wunte ñëw fi. Lu gudd la, xëy na am na ñu ciy jaar. Ba mu fa jógee it, Serigne Touba Sylla mi ko jàngal moo ma wax, fekk ma ànd fa ak Serigne Saliou Niang mi fi nekkal Serigne Saliou Touré. Serigne Saliou Touré it yàlla na fi yàgg te wér, ñu yàgg ci gannaawam. Mu daldi ñu ni ah, Serigne Ndiouga de bokku ci, ndax jàngal naa ko ba ñaanal ko, waaye musuma yëkkati kàddu gu mag ci jëm ci moom, waxuma la ak sax di jël yar. Kon kooku mooy Serigne Ndiouga Cissé, te ki ko waxee moom mujj doon xalifa Serigne ci la wunte. Ba mu ko waxee nag, mbokk gaag yooyu yëpp, Serigne Ndiouga daf ko teg foofu, ngërëmu Yàlla moo ko ñoroon. Fi mag ñi baar ja, fi mag ñi baax ñi jaar rek la bëgg jaarale boppam. Mu xam ni ci la gii mu nekk ay kilifaam a ngi fi, yore sant wi, yore raaya bi. Mu daal di génn, xam ne am na lu ko Yàlla defar te am na lu muy wut ci Yàlla. Mu génn di dox nag comme góor Yàlla. Mu jaar ci Sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana mi nga xamee ni digganteem ak Sëriñ Touba kenn la. Demaat it ci Sëriñ Abibu Mbàkke mi nga xamee ni moo jàngal sa ñoom Moustapha ak ñu bareel ci kàngam yi. Foofu yëpp nag la ko fa yóbbu woon du jàng xam-xam, ndax bi muy dem ci ñooñu fekk na Yàlla dogal na mu am xam-xam, wàcc alxuraan, waaye nag mbindam moo xamee ne jekk na, tax na mag ñooñu bugg ko, mu doon soppi li nga xamee ne mooy waxu Sëriñ Touba. Loolee nag jox na ko yeneen xam-xam yoo xamee ni ak barke boo xamee ni bi mu ñëwee yéene na ko fii waa Thiès, yéene ko waa Jaxaaw. Bu mu dundee nag li mu fiy dund, dundal fii li nga xam ne moom la fi war a dundal, ñu baax ñépp wuyu ko, waaye nag moom musul wàcc benn yoon fi nga xamee ne xam na ni taalibe la. Bi fi Sëriñ Touba yebale Sëñ Saliou Touré, mu daal di topp ci gannaawam, te ay mag jaar nañu ci moom wax ko sax nañ ko defal jàkk fii mu leen di jiite, mu ne loolu ëpp naa def. Ki fi Sëñ Touba yebal ñu ngi ci gannaawam, lu mu santaane ñu def ko, lu mu wax ñu def ko. Kooku mooy Serigne Ndiouga Cissé. Li mu fi jàngal ci nit, buñ ko doon lim tey jii, ay kàngam lañ yoo xamee ni jàngalaat nañu yeneen nit, waaye duma jaar ci ñooñu, damay wàcce rek ci Serigne Bara Cissé mi mu fi bàyyi. Moom it yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam, dolli wéram. Taxaw na it taxawaay bi nga xamee ni waajuram bu fi nekkoon it du ci soppi dara, te it kenn mënu ko ci jam ci li nga xamee ni moom mooy liggéeyam. Liggéey bi mooy lan? Waajuram daf ko fi bàyyi woon ni ko daara jàng noonu, toog rek laa la sant. Toog googu nag mu def, li ko waajuram jàngaloon te bëggoon ko ci daara ji, def na ko ci ay nit, waaye mi ngi ko tàmbali ci ay doomam ni ko bàyyam defee ci moom. Day gudd buñ ci waree wax loolu, ndax bisu woote la, waaye nag témoignage la ngir wane ni Serigne Ndiouga Cissé lu mag lu nit ñi baax ku ma di am lu nekk am na ko, ndax defar na fi ay kàngam yoo xamee ni Serigne Bugguma Ñang, yal na Yàlla dolli yërmande ci kawam ak taxawaayam, ak ñeneen ñu dul moom jaar nañu fi. Te ñoom Cheikh Abdoulaye Dieye moo leen boole woon ak ñoom waa Xidmatul Xadim ak ñun ñi waa Matlabul Fawzeyni. Serigne Ndiouga Cissé Li sëñ Tuubaa bëggoon ci jaam yi la ci bëggoon, li ci yonent bi bëggoon la bëggoon, li Yàlla santaane it ñu toppante ko, moom rek la doon wut. Kon nag moom la bàyyee doomam ji. Bis bii nag mu ñu tànnal, nit ñi dañ ko doon làmbaatu ci bis, mu ne nag man nag damay bugg di sant sama boroom ci 32 at yi nga xamee ni jàngal naa ko alxuraan te musuma ci am benn ndog boo xamee ni tere na ma jàngale. Waaw, benn ndog boo xamee nag tere na ma jàngale, firiwul musul am lu ko metti, waaye nag lu ko tere jàngale la wax. Kon nag ngant googu nag mu ñàkk ci loolu ci digganteem ak boroomam, moom lay sant, moom lay weccali, delluwaatee nag di kañ ki nga xamee ne nag mooy sunu borom moom miy joxe. Kon ba mu ko dalee di wooteeg léegi it, mu boole ñu ci boppam. Ñun nag ñuy soldaar boo xamee ni Yàlla daf ñu fi indi ci kàttanam ak ci taxawaayam ak coobareem. Ñu am tiit fi nga xamee ni mooy sunu wasile di sëriñ Koso Asolo, di jàmbaar joo xamee ni it sëñ Modou Awa Balla moo ko fi tegoon, mu nekkal ko fi, mu samp ñu fi, ñu nekk ci armée bi. Bi ñu nekkee ci armée bi it di nekk ak sëriñ Ndiouga Cissé, lu mu xam wax ñu, lu muy def it defal ñu ko. Loolu moo indi kóllëre gi nga xamee ni nekk na ci diggante soldaar yi ak sëriñ Bara Cissé. Kon nag sëriñ Ndiouga Cissé, bu ñu doon wax ay waxam dina gudd, waaye maanaa bi mooy bis bii ñuy woote, lépp looy sàkku ci bis boo xamee ni mag na mag mag, boo ñëwee fii di nga ko fi am. Te it nag wax dëgg Yàlla, ñi ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal, di ñaanal it sëriñ Bara Cissé, di sant sunu boroom. Xëy na nag li gën ci wax mooy mu gàtt te tegtalu rek, lees bugg wax yëpp ci sëriñ Ndiouga kiiwul, waaye daal sëriñ Ndiouga ku munoon la, ku xamoon la, ku buggoon la, ku doon wut la, waaye nag ku nangu woon la, ku doon yaraate la, te ku amoon yërmande la. Kon nag Yàlla na sunu borom fayal ko daara ji ak ñi mu jàngal yëpp it, barke bi nekk ci ñoom ñi ngi koy gis ba ci nekk. Ndax kàngam yi nga xamee ni dañ koy wax sax dañuy wàccaat ba ci sëriñ Modou Niang mii nga xamee ni xam ngeen ko, sëriñ Moustapha Sène ak ñeneen ñi nga xamee ni ñi ngi fii ci daara ji ba tey, koo ci làmb ci xam-xam di nga xam ni sëriñ Ndiouga bokku ci. Kon nag ñi ngi nuyu mbooloo mi, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di woon nag ci bis bi. Ndax kuy wut te dem te xam ni fa boo fa demee doo sooy, wax dëgg Yàlla na nga ko waajal. Bis bi nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ko ñaan mu may ñu ñu fekke ko, tal ko, yàggalal ñu fi sunu jàmbaar ju mag ji nga xamee ne mooy Serigne Saliou Touré mi ko daan taxawul boppam, dolli wéram, sàmm njabootam te taxawal ñu fii, te saa su nekk sunu jógee rek sunu borom daal di ñu gën a jàppale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.